الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وعلى من سلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله والتزام تعاليم الكتاب والسنة، فبهما ننال سعادة الدارين، الدنيا والآخرة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها الإخوة، نهنئكم على عيد الفطر المبارك. تقبل الله منا ومنكم صيامنا وقيامنا ودعواتنا وأذكارنا، آمين. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa ta'ala, ñu ngi julli ci ngën ji mbindeef di sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal waa këram yu baax yi ak saxaabaam yu tedd yi ak képp kuy góorgóorlu ci sunnaam, Yàlla na nu ci Yàlla boole. Mbokk yi, ñu ngi dénk sunu bopp, di leen dénk, fu nu mën a nekk ñu takkoo ragal Yàlla, fu nu mën a nekk ñu tënku ci njàngale Alquran ak sunna, ndax ci ñoom ñaar rek la ñuy amee texe àddina ak àllaaxira. Yàlla na nu ko Yàlla yombalal. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci feetu korite bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla nangul, nangul leen sunu koor, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy zikr. Amin ya rabbal alamin. Ayuha al ixwa, al yawma iidul fitr al mubarak, iidul fitr al mubarak. Laqad bada'na siyama shahri ramadan fi yawmi thulatha الموافق 13 أبريل. لذلك لما وصلنا إلى الثلاثاء الموافق 11 مايو وافق يوم 29 من رمضان، فقامت لجنتكم الوطنية لحركة الفلاح بتحري هلال شوال، فثبت ظهور الهلال في داخل دولتنا السنغالية وفي الدول المجاورة. فبالنسبة لدولتنا ظهر في زيغينزور، وظهر أيضا في سينشان سينشو غربا، هذا في فوتا، وظهر في قرية حاوري في فوتا، وفي الدول المجاورة ظهر في مالي في تسع مناطق، نعم، وفي ساحل العاج وغيرها. Mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru korite bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla nangul sunuy koor, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy zikr. Mbokk yu tedd yi, tey mooy Bésu tabaski ci lu wér, bésu korite, ngeen baal ma, tey mooy bésu korite ci lu wér. Xam ngeen ne bu ngeen delloo ci ginnaaw, ñu ngi tàmbali koor gi bésu talaata bu dajeek 13 avril. Boo ko toppee ba talaata bi nga xam ne moom moo paase, mi ngi dajeek 11 mai, mu dajeek 29 ci weeru korite, muy démb. Loolu nag li ñu yonent bi salaa sallam sant mooy nañu ittewoo mbiru weer wi. Moo tax seen commission boobu nationale bu mouvement Al Falah mu ittewoo mbiru weer wi avant timis, mu gëstu ko. Noonu la nekkee di dem di dem ba 11 heures guddi passé, mu sax ne weer wi feeñ na ci biir Sénégal démb talaata ci guddi, feeñ na it ci réew yi dëkk ak ñun. Bu dee ci biir réew mi, ay jullit gis nañ ko ci Ziguinchor, sunuy doomi ndey waa Jamaa Ibadu Rahman, seen section bi nekk foofu, ay mbooloo si gis nañu weer wi. Lu xabaar boobu ci ñoom lañ ko jël, mi ngi noonu. Loolu ci biir Sénégal la. Ci biir Sénégal ba tey gis nañ ko ci Sinthiane Sinthiou Garba, foofu it gis nañ ko, waa jumaa ji gis nañ ko, imam bi gis na ko, même borom dëkk bi, chef de village bi it, njabootam yi ak moom yëpp gis nañu weer wi. Mi ngoog, loolu mi ngi nekk Fuuta ci biir Sénégal. Naka noonu dëkk bu ñu Xaawre, dëkk boobu it mi ngi nekk Fuuta ci biir Sénégal, gis nañ ko foofu. Bu ñu génnee réew mi nag, lu mel nu Mali, gis nañ ko ci lu mot 9 gox, gis nañ ko ba nga xam ne commission nationale bi fa nekk, nga xam ne moo coordonné borom xam-xam ya fa ne, topp nañu béréb yooyu, gëstu ko ba ñu fekk ne wér na ne gis nañu foofu weer wi. Naka noonu Côte d'Ivoire, Niger ak yeneen ak yeneen. Kon lii day wane ne la ñu yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, bu 29 jotee xool leen, bu ngeen gisee na ngeen wori. Waaw, kon xool nañu, sax na feeñ na ci biir Sénégal, sax na feeñ na ci dëkk yu ñu wër. Kon loolu mooy lislaam bi ñu dond ci yonent bi. Kon nag ci loolu sikk amul ne wa alayhi ayuha al ixwa, fala shakk anna al yawma yawma iid al fitr al mubarak, taqabbal allahu minna jamian. Kon sikk amul ne ñaari xel amul, ñaari wax amul, bu dee sharia ak sunna la ñuy jëfe, mooy tey bésu korite la. La yonent bi jàngale woon, bu melee nii mooy bésu korite. Kon yonent bi séentu na, mu gis, mu wori, mu séentu gisul, ki mu xam gis ko, Abdullah ibn Umar gis ko, ñëw ne gis naa, mu ne Bilal yéeneel, xam na kooku. Séentu na moo waa Medine yëpp gisuñu, ka mu xamal gis. Jamono yi ñuy séentu, ndeke benn kaw kaw mi ngi ci kaw gileemam ci ko montagne yi jëm ci Médine, foofu la ko timis fekk, moom gis na weer wi. Bi mu egsee Médine, mu fekk coow li mooy gisuñu weer wi, dañuy matal fanweer. Mu ne ah, ñu ne waaw waaw, mu ne ah, man de gis naa ko, bi ma tollee béréb sàngam ci sama kaw gileem gis naa weer wi. Ñu ne ko ah, mu ñu ne kon kaa ñu yóbbu la ci kilifa gi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo gisee ni mu waxee ak moom, da ngay xam ne xamu ko. Biñ ko egsee, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam déglul waa ji. Waa ji baamtu la mu leen waxoon. Ñaari laaj la ko yonent bi laaj. Bu jëkk bi mu ne ko ndax gëm nga ne Yàlla kenn la, moom rek la ñuy war a jaamu? Mu ne waaw waaw, te maa ngi ci, gëm naa loolu te maa ngi ci. Mu ne ñaareelu laaj, mu ne ndax gëm nga ne man Yàlla moo ma yónni? Mu ne waaw waaw, gëm naa ko te maa ngi ci. Lan la yonent bi def? Waxul xamuñu kii de, dafa naa ne Bilaal, mu ne maa ngi, mu ne yéeneel, weer wi feeñ na. Kon ñu nit sax na feeñ na ci biir Sénégal ak ci réew yi ko wër. Kon nag tey la Bésu korite koor jeex na. Yàlla na Yàlla nangul, nangul leen. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ayuha alikhwa, laqad asbagha alayna rabbuna ni'ama, wa minha an waffaqana ala siyami shahri ramadan almubarak alladhi faradahu alayna linakuna muslimina haqiqiyin. فنطلب منه تبارك وتعالى أن يبقي فينا آثار هذا الشهر العظيم، ومن تلك الآثار التقوى، ثانيا الصبر، ثالثا الإخلاص، رابعا والشفقة على الفقراء والمحتاجين وغيرها. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci ngeen ji mbindeef di sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant sunu borom mi nga xam ne du dañ di sotti ci ñun ay xéewal yu rëy. Xéewal yi bokk na ci mu baaxee ñu ñu woor weeru koor wu barkeel wi. Weeru koor woowu moo xam bi nga xam ne moo farataal ci ñun ñu woor ko. Lu tax? Ngir ñu nekk ay jullit piir. Dafa mel ni weeru koor weeru formation la, weeru recyclage la. Dafa ñëw ngir tàggataat ñu ba ñu nekk ay jullit dëgg-dëgg. Gis ngeen sax bi mu ñuy wax aaya bi mu farataale ci ñun, lan la jeexalee aaya bi? La'allakum tattaqun. Farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ci ñi leen jiitu ngir ngeen ragal Yàlla. Kon ñu ngi koy ñaan weer wi mu baaxe ñu ba ñu woor ko. Ñu ngi koy ñaan jeexiit wi li taxoon mu farataal ko ci ñun mooy ngir ñu nekk jullit piir. Yàlla na desal jeexiit yooyu ci ñun. Jeexéewal yooyu bari na lool, bokk na ci ragal Yàlla ak taqwa. Waaw, gis nga jamono yi ngay woor, même ku koo xam ne dafa sàggane woon, bu xëyee bëccëg woor, nga xam ne balaa koor lu ko neex de ko daan xool, mais bu jékki-jékkee bëtam dal ci lam mu warta xool, day gaawantu delloo bëtam, mu ne ci xelam dama woor, waruma xool lii. Mi ngoog la mu doon déglu démb, fekk ku sàggan la sax, bu dégloo lu baaxul day gaawantu sori, mu ne waruma déglu lii, dama woor. Xoolal, yematul sax di téye làmmiñam, mais day woote, day woo nit ñi ñu téye seen làmmiñ. Moom mi doon wax lu ko neex, bu jegee ay nit ñuy wax caaxaan sax, da ngay dégg mu ne leen: waaw yéen ndax wooru leen, yéen a ngi woor di wax lii. Kon taqwa boobu da ngay dem, koor dafa ñuy tàggat ba nga xam ne doo tey di xool lu araam, nga dem ba doo tey di wax lu araam, doo tey di déglu lu araam, doo tey di jëf lu araam, doo tey di dox lu araam. Da ngay maîtriser say cër, te loolu mooy at taqwa. Bokk na jeexit yi li ñu koor di tàggat mooy muñ te Yàlla tax. Jamono ji Fuuta ni mu tàngee, nga xam ne tàngaay bi tar na, da ngay xiif mar lool, mais nga muñ te Yàlla tax ba jant bi soog nga soog a dog. Loolu day tàggat ci yow lu tegu ci yow lu metti nga muñ te Yàlla tax. Naka noonu sellal. Ñiy dëkk Fuuta, tàngaay bi foofu, nga mar xiif ay 2 heures bëccëg, nga xam ne nee nañu même kuy génn sax, mag ñi dañuy jël seeni kaala def ko ci paanu ndox, def ko ci seen bopp, génn muy siit, te balaa ngay ñibbisi mu wow. Jigéen ñi bu ñuy génne dañuy seeni misoor ak seeni kaala dañ koy dugal ci ndox, misooru teg ci kaala bi muy siit sa kaw, nga doxi soxla, balaa ngay ñëw mu wow. Nga xiif mar, nekk sa néeg, frigidaire yow rek ak Yàlla, frigidaire bi yow rek yaa fan, yow yaa ko moom, la ca biir ci ay lekk ki naan yaa ko moom, yaa ngi wéet ci sa biir néeg, mais doo ko laal.
Lu tax? Parce que gëm nga ne Yàlla mi ngi lay xool. Loolu day jëmbat ci ñun li ñoo al ixlaas. Ñeenteel bi, day jëmbat ci ñun ashafaqa ala al fuqara wal muhtajin, ñeewent jëme ci néew ji doole yi, di góorgóorlu di leen dimbali. Gis ngeen azakay muuru koor, li ñu miinoon mooy ki néew doole mooy wëri ji ki am, sol dàllam dem ne ko mbokk mi dimbali ma, àddina bi daf maa dab. Mais xoola muuru koor, yow yaay toog di xalaat waaw ñan laa war a jox, day xalaat boo leen xamee nga jóg sax fekki leen ne leen am leen li yéen a ko moom. Loolu lu rëy la, day jëmbat ci ñun jikko jooju, ngay yërëm ku néew doole, ngay toujours nga koy bàyyi xel di ko jàppale. Kon ñu ngi ñaan Yàlla jeexit yi ak yeneen yu am solo, Yàlla na ko Yàlla desal ci ñun. Fi ñu koor fekkee woon ba ñu àgg ci benn niveau bi ci nekk jullit piir, koor jeex na, Yàlla nañu des foofu ba mu dëgër, du ñu wàcc, ba koor ñëwaat ñu yéegaat, at bu ne ñuy yéeg di yéeg, balaa ñuy wuy ji Yàlla fekk àgg nañu fa ko neex dëgg-dëgg. Bu ko defee bu ñu demee mu dugal ñu këru teraanga, Yàlla na ko Yàlla defal. Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallayta ala Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim, innaka hamidun majid. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.